Khelcom Matin TV dal leen ak jàmm. Li xew kenn du leen ko nettali, déglu leen ñi nga xam ne ni ñoo fa dëkk ci Khelcom Matin ñu leeral leen la amoon.
Li ngeen gis ni yëpp Ngelaw li la. Waaw, koo gis da nga yaakaar ne lu ñu door la. Dëkk bi yëpp nii la mel, di seng ak jur gi. Lu fi dee si jur moom kenn xamul nu mu toll. Fii si Ndarami Dumo, commune bu Kër Maba Diakhou, à 7 kilomètres de Kër Maba Diakhou.
Néegi dafa daanu si kaw ak gune mi. Billaahi, moom mu nga dem ci la sax xale yële fële lañ leen sullee. Aleykum salaam. Awa, na ngeen def? Ana waa kër? Jàmm rek. Ana Yoro? Mbaa deful dara? Waa kër yëpp jàmm rek, alhamdulilah. Aari kala fii kay ban biram Yàlla la, kenn mënu ci dara.
Waaw.
Bâtiment bi ren la ko gars yi tabax sanc ko, waaye ji nga mu fii buñ la ne ay nit génnee nañ fi.
Nii bii nii.
Dikkee suma kër lañ daaw dugg si bâtiment bële. Fa lañ muccee ji. Fii ay gune ay nit a fi nekkoon, di nga lal lal yëpp ci ko seen kaw lañ daan am nañu yóbbu ci la sax. Te bii ren lañ ko sanc, benn 8 mètres bi borom kër gi nekk mu ngi Serekunda. Ji nga kër gi moom benn néeg moo fi def.
Lii.
Xam na gune goo xam ne fële lañ ko sullee, dañ noon dee na, nekkate mat la bi moo ko dimbale. Fële la ma suuf si mat la bi. Ma di baaba ñëw woo ko, mu ne ko Mbàkke mu sulle ko. Garab yi dikkee nii ba pare mu ak nu mu daan dégg garab yi moom daal dafa mel ni da ko doon tourné.
Ne fii nit a fi woon.
Waaw, borom nii baa nga laal.
Salaamaaleykum.
Fii am nii moom kenn mosu koo gis moom ci àddina.
Lii kay la moo xam ne Yàllaa ko indi.
Ah, lii kay kéemaan Te fii nii am na ñu fi tëddoon nii.
Waaw, kii xale bi fii lañ ko sullee.
Xamoon nañ ne dee na.
Fañ noon dee na sax bu dégg Mari Ba moo ne leen xa loolu la ma Mari wax.
Yàlla Camara Wane ko.
Mu ne mu woo ko, mu woyu ko.
Gis nga Ahmed ba ma ko xefee amulaa ba yóbbu sëñ bi sara.
Waaw.
Ahmed damaa jiitu ko fii rek jël taxaw fii rek moo ak rek.
Salif Jàng moom doomam bi dafa gaañu sax moom tam moom.
Urgent kooku maanaam taxawaalu sax.
Te mbay nee na ma Salif affaire bi moom
Kooku avant Salif dem ci la gaam kooku dañ ko génne fekk dee na.
Sall bi dégg naa ko.
Salif dafa fi tënk maanaam.
Ay sagar fa lañ ko sullee di sagar. Sagar buntu bi la doon kii taw na daan ko.
Salif ni mool nit ñi ko wàcc ci kaw Salif.
Waaw, gune yi da doon xante.
Mbay nee na yebbi nañ ba yàgg ñu ne fii Salif nekk.
Salif newu fi.
Yaayam ne leen mu ngi fii.
Salif ne gaañ na mu ngi ci biir.
Dafa jege tabax bi.
Te léegi nag am na ay jur yu fi dee tamit.
Ay bay.
Fii li fi dee si jur nga xam ne Amee ma papa.
Bay sën Yaasin amul benn bay léegi. Moom bay dafa la woon teg néeg bi nii. Néeg bi dafa daan seen koñ. Ñoom ñoo ñu mokk.
Ñoom yaa nabi yi dee la.
Sën moom desul benn
Man ma fas si garab gi si gawam la daanoo, ma yëg ko yëg ndax boobu man maa ngi si nii sama wajan bi.
Anamu.
Géej gi dindi nañ ko ba gune yóbbu nañ ko ci àll ba fee.
Dee.
Deewul.
Kii bee daan si kawam noonu rek moom itam fasu mag la mu
Muhammadu la.
Li ngeen gis ne yëpp ay néeg la yoo xam ne tey seen borom si biir néeg bi lañ tëddoon, ñii dañ leen a sulli, Yàlla dogal deewuñ, am yoo xam ne blessé yu métti la. Waaw, foo nat yàqu-yàqu yi rek weesu na foofu, waaw. Voilà, mi ngi nii ngeen gis ba léegi lii yëpp ay tabax yu baax la woon ak ay seng, waaye ngelaw li am doole gi mu am doole moo def lii. Te foo dem rek si dëkk bi kër yëpp lii la. Waaw, foo dem rek lii daal fekk nit ñi gis ko rek bu la ko waxee doo ko gëm. Dëkk bi yëpp nii la mel, jur yeeg ay blessé ak xale bi si ñàkk bakkanam ak métti na trop. Am na ñu jàll Kaolack évacué leen yu xaw a sonn lool, am na ñu yóbbu Nioro.
Sër gi moom dafa jeex. Ibrahima mbaa ñu naaw.
Asalaamaaleykum.
Ah. Seen bagages jeex non non non. Allahu akbar.
Fii ngeen gis nii yëpp, gis ngeen garabu soto gu mag gi ni ko ngelaw def, même daara ji terrasse bi lépp dafa màbb suuf, te terrasse la woon bañ ba xëy sa jàng dafa màbb. Li ngeen gis nii yëpp garabu soto gu mag gi ni ko ngelaw def.
Donc fii la xale bi gaañoo, fii la gaañoo.
Waaw, xale bi ñàkk bakkanam, kër gii ngeen gis fii la ñàkkee bakkanam. Tabax bi daanu si kawam, ñu sulli ko mu ñàkk bakkanam. Jamono jii ñu wax nii sax waaye juróom ñu ngi hôpital, ñu ngi ko téye foofu. Situation bu métti métti bu tar la fii si diwaanu Ndarami Dumo, commune bu Kër Maba Diakhou, à 7 kilomètres de Kër Maba. Dëkk bi yëpp mën nañu wax ne nii la mel, kër goo dugg daal nii la mel. Waaw, xam naa ne soxla nañ ndimbal trop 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 trop.
De bi commencé de bi ñoo raax ne moom dara dama si. Bii moom naawut de. Bi ñoo commencé bi ñoo raax ne.
Bi ñu doon raax ne moom moo def.
Waaw, da ngeen a génne bagage yi def foofu. Ah solaire bi mbaa ji dem na naawut.
Waaw, salaire kay ne moom.
Voilà, mi ngi noonu, kër gii ñu nekk nii fii la xale bi ñàkkee bakkanam di kër Habib. Situation bu tar tar lañ fi gis. Yéen ban heure la ngelaw lu départ ak nu ngeen kiyee programme bi?
Ay 21 heures rek. 21 heures rek.
21 heures.
Waaw, 21 heures.
Waaw, 21 heures la.
Da ngeen toog rek gis ngelaw li commencé naaw. Benn néeg ngeen bokk nekk wala nu mu demee?
Man sama néeg laa nekkoon.
Waaw.
Ñoom ñu nekk seen néeg. Moom moo doon joxe reer.
Waaw.
Mu joxe reer ba pare nag da daw jël kaleere yi da dugal. Fekk xale yaa ngi ci néeg bi, Saliou itam dem xeew ko sax ba ñëw. Di dugg si néeg bi. Ñu ne ngelaw li dal di riir rek, ma buur du bunt bi. Moom rek néeg bi jóoru. Seenaa bi moo dal si bopp bi.
Bopp xale bi.
Saliou. Xale bi dañ ko sulli. Xale bi dañ ko sulli, man Abibu.
Kenn sulli nga fekk xale bi ñàkk bakkanam.
Waaw, waaw, ñoom ñëpp, ñoom ñeent ñëpp lañ leen suli woon. Ñu jël, may yuuxu ne way gune yi, dikk leen dimbale gune yi. Ñëpp ñëw di seet, de sàmm ma ne ñëpp ñëw da teggi, da teggi, da teggi ma. Buñ jotee kenn rocc tëral, buñ jotee kenn rocc. Kii nag buñ ko jëlee fekk moom mu ñàkk bakkanam.
Mu ñàkk bakkanam, moom nga tëral nii.
Moom moo tëdd nii.
Ci Yàlla.
Waaye ñële ñoom yóbbu nañ leen.
Hôpital. Waaw. Am na ñu yóbbu Kaolack.
Babacar ak baayam moom lañ yóbbu Kaolack. Babacar ak baayam moom lañ wax nañ ne passé nañ leen rajo. Ñoom
ñaar. Baay Mbadou Habib.
Salif la.
Salif.
Salifu.
Salif.
Ñoom ñaar ku nekk fay na rajo 10,003. Léegi léegi sax wax na ne nañ ko war a ko wutal xaalis bi yónnee ko. Ndax ba ma dem yóbbu la 10,000 te fi mu ne nii fay na fa 25,000 te bokk rek ordonnance bi bind si guddi gi.
Léegi soxla ngeen ndimbal, mën nga wax nga jàll rek parce que lii métti na meer.
Soxla ndimbal moo ne xamuñ dara.
Dara amuñ ko. Day dara suñ sax duñ togg te yéen amuñ ko.
Baykat bu toog ba heure bii nii ngelaw li def ni sa nekk sa doom ñàkk bakkanam, waaye juróom ñu yóbbu leen hôpital ñu tëdd, xam nga loolu kër gi lépp daanu. Kooku laaj dul ko am doole dana laaj ndimbal.
Daanu na sonn na am si dugub sax yëpp tawte na mboq bi yëpp. Amul dara fi mu ne nii.
Yàlla,
Yàlla, Yàlla di lañ xam. Yàlla.
Cee.
Néegu xale bi ñëw fii.
Fii la waaw. Waaw, ma laaj sax dafa sori.
Nii ngeen di gis néeg bi fii la xale bi ñàkk bakkanam, lal bii la tëddoon. Muy situation bu xaw a doy waar, daanu seen kaw. Ñu fi blessé bëri na, mais nag ba ñuy génne ñu blessé la ñu gis la xale bi ñàkk bakkanam, mooy lal bii ngeen di gis nii, fii la tëddoon, xale bu ndaw la. Ay waajuram jamono ji ñu àdduna ñu ngi hôpital, ñu ngi leen téye. Te kër goo dem si dëkk bi rek mën nañoo wax ne nii la mel. Yàqu-yàqu yu méttee méttee fi am, kër yeeg miir yeeg garab yeeg jur geeg lépp.
Mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Kon lépp loo xam ne rek waaye mën na ko ci jàppal leen, incha Allah rabbi na ko def.
Yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه.